Tere nañu nga seet weer ci almanach, li almanach bi wax nga sukkandiku ca woor wala nga wori wala nga tabaski wala nga def leneen lu mu doon ci xew-xewi diine yi. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu borom tabaraka wa taala waxtaan nañ ko ba tàyyi, su bëggoon jullit ñëpp di woorandoo wala ñuy worandoo wala ñuy defandoo lenn ci kaw suuf, kon mën na adopté calendrier solaire, maanaam weer yi ñuy tuddee yi ñuy wax weeri tubaab, nga xam ne amul wuute. Bu ne woon nañu woor mois de janvier wala février wala mars wala avril, mai ba mu jeex, jullit ñi dañuy woorandoo di worandoo. Waaye suñu borom namul loolu. Li mu namm, li ma waxoon ne dafa yeew jaamu nit ñi ak seenu saafara ak seenu yépp ci li am ci suuf si, li am ci àdduna bi. Suuf si ak weer bi ak jant bi yépp ci àdduna la bokk, ndax bu nekkoon àllaaxira duñ ko mën a gis, waaye ci àdduna la nekk ndax noo ngi koy gis. Léegi suñu borom dafa bëgg nit ki na umpale kañ lay wori wala kañ lay woor, ba jant so ñu xool weer wi gis ko wala ñu ñàkk koo gis. Gis gi itam fuqahaa yi nañ koy gisee ba mu waral koor wala wori, leeral nañ ko ba tàyyi, soxlawul ma di ci jaaraat. Waaye nanguwul xam-xamu li ñuy wax astrologie wala astronomie ñu di ci sukkandiku, ndax lu doomu aadama sosal boppam la. Te li gën a bari ay takk la yoo xam ne léeg-léeg dana bari, buñ ñu ci waxee 10, bu juróom-ñett ñi doonee dëgg, ñaar ñi ay fen lay doon. Te suñu borom tabaraka wa taala laa yu'badu bi shakk, kenn du ko jaamu ci sikki sàkk. Ndax yow bu fekkee ne almanaat bi wax na ne bis sàngam la ñuy wari, bis booba jot kenn gisul weer wi, da nga am sikki sàkk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen woor ngir gis gi bu ngeen ko gisee, ngeen wori bu ngeen ko gisee. Gis gi gaa ñi daal di wax ci rajo beeg télévision yeeg yooyu yëpp, yoo xam ne nit ñi waruñu koy déglu, naan daañu fetal wala ñu taal safara ci kaw doj, war fee nit ñi war a wari ña ko gis. Waaye dañoo fàtte ne weer la koy saxal xaadi ji ñi nga xam ne ci xam-xamam lañ ko tànne, ñi ko gis dañoo aajowoo tajriix ak taadil, dañuy ñëw ñu woo ñi leen xam ndax diw maandu na wala maanduwul. Bu ñu saxalee ne maandu na, kii ñu saxal ne maandu na, muy ñaar ñu maandu, bu boobaa la ñu wax dogu ca, nit ñi daal di ca wéy, yoon maye na ko. Donte weer wi feeñul it, loolu mooy fiq, li ñuy wax sharia ak xaqiqa. Sharia ngoog moom la ñu toppaloo. Bu fekkente ne ñi ko gis mbooloo lañu, su ñeboo maandu, su ñeboo bañ a maandu, mbooloo mu yëgoowul, buñ ko gisee yoon woor lu bu dee weer koor, wari lu bu dee weeru kori. Bu fekkee ne itam ñaar ñi gisuñu ko, waaye dañ ko jëlee ci mbooloo, wala ñu jëlee ko ci ñaar ñu maandu, wala mbooloo mi jëlee ko ci ñaar ñu maandu, wala ñu jëlee ko ci mbooloo, lu ci nekk dana tax ñu war a jëfa sukkandiku ca la ñu wax, ca la ñu wax ñu woor wala ñu wori. Boo seetee téere fiq yi nag, dañu ne kenn rek bu ko gisoon, doonte dafa maandu ba mel na Seydina Omar ibn Abdul Aziz, xam nga boole nañ ko ci xulafaa rashiduna yi, dégg nga, te bokkul ci ñeent ñi, dégg nga, ñu ne kooku ku maandoo ne moom sax bu ko gisoon du tax kenn woor wala kenn wari. Waaye moom mi ko gis nag moom, bu dee weeru koor, woor koor gi war na ko, waaye bu dee weeru koor du wari de. Dégg ngeen ni ma wax, nit ki ci teg bëtam te amul ku ko ñaareel, bu dee weeru koor du tax kenn woor, waaye moom dana woor, woor war na ko moom. Waaye bu fekkee ne weeru kori la, du wari de, keneen it du wari. Dañu nekk mbooloo, dañu war a sàkk commission ñoo xam ne moo xam dëkk bu mu fi nekk ci ñi nga xam ne seenu gis dana waral ñii ñu woor wala ñu wori, ñu séenu ko fa nga xam ne fa la ñu foogee ne fa lañ ko war a séenoo, muy ci booru géej gi wala diggante boo xam ne mën nañ ko caa war a gis. Ñu tànn ñu wóolu, ñu di ko seet, buñ ko gisee ñu wéy ci, buñ ko gisul ñu wéy ci. Xam nga waxoon naa léegi ne gannaaw amul benn waxtu woo xam ne daana ko jullee ñoog Sénégal, du ñu dogandoo ak ñoom, bu koor gi ñëwee du ñu jàppoondoo ak ñoom, waxtu wu ñuy xëdd du ñu xëdd, waxtu wu ñuy dog du ñu dog. Naka noonu itam la koor geeg kori gi. Mu ne buñ ne guddi àjjuma, ñoom ñaan yi ñuy wax ci guddi àjjuma ak jaamu Yàlla yi, ña ngi koy def, ñun defaguñ ko ndax suñu jant soogul. Buñ ne Laylatul Qadr, ña ngi ko tàmbali di ko dundal, ñun dundalaguñ ko ba basa mu jotee fi nun. Kon weer wu ñuy séenu itam, bala gan doo dégg ñu ne ma nga dëkk sàngam nga bëgg koo ganale tey fii, da ngeen a gën a sharia daal ci fiq. Loolu mooy atte bi, loolu la ñu atte ci sharia. Fuqaha yëpp wax nañ ko. Bu ñu toogee nag ba jëmmi jamono am ay naar yu jóge fële bëgg a dugal ci suñu bopp loo xam ne Sëñ Tuubaa Alaaji Maalik ak Cheikh Sadi Bob, Mor Galaye Diaw ak Sëñ Mbàkke Busa, borom xam-xam yëpp nekkoon nañu bàyyi ko fi, ñu bëgg na dugal suñu bopp leneen, duñ ko mën a dugg, duñ ko mën a dugg, duñ ko mën a nangu itam, duñ ko mën a nangu. Ñu bare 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 dañu ne l'islam nanguwul gan, ñu ne alxuraan nanguwul gan. Nanguwul gan mooy lan? Alxuraan li ñu fi xamoon rek, boo indi beneen baat bindee ko neneen wala nga waxee ko neneen, ñu ne alxuraan nanguwul gan, wàcceel fële. L'islam nanguwul gan, nanguwul gan. Ñu ngi naan nu takki téere araam naag, ñaan ci barke diw araam naag, loolu yëpp borom xam-xam yi fi nekkoon bari lool di ko def, di gis ñu di ko def, bu suñ cee wax dara ndax xam nañ ne lu leer la. Ñu toog ba nëgë ni ay naar bëgg a jéem a dugal loolu suñu bopp, te li ñuy wax ñu xam la tax ñu di ko wax ak fañ ko tëgg, xam itam lii xam ne dagan na, xam fa mu sukkandiku xam.